Waaw, kon ñoo déggandoo kàddu yooyu nga xamante ne bii moom la suñu kilifa yu baax yooyu jàllale ci waxtaan wu am solo woowu nga xamante ne bii bi ñu wàccee kaamil ba noppi la. Kon nag ñu ànd ak yéen dugg ci biir kër gi, fekk fi suñu mbokkum taalibe bi nga xam ne moo yor wàllu ginaar yi ak xar yi, moom it ñu laaj ko kàddoom. Buñ fa jógee tamit dem nañ ci sët yi. Wax dëgg Yàlla, foofu tamit danañ fay ànd ak Serigne Mourtala mu leeral ñu foofu tamit sët yi nan lañ taxawee ak nan la ñuy liggéeyee ci biir kër Cheikh Mababou Guèye bi. Su ko defee ñu ànd ak yéen nag dégtal leen xasida ba ca kanam tuuti, incha Allah. Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Tey jii nag ñëw fii kër Serigne Cheikh Mababou Guèye, kër Serigne Souleymane Guèye, ñu fi waajalee 15 fan yi ndogu yi nga xam ne moom la ñuy yóbbu ci Serigne Mountakha ibnu Serigne Bassirou. Ñu jàkkaarloog sunu papa ñi nga xam ne ni moom moo yore lépp lu jëm ci wàllu xar yi ak nag yi ak ginaar yi, lépp lu jëm ci wàllu bernde daal moom moo ko yor, muy Serigne Sega. Serigne Sega, tey jii ñu ñëw ci bis bi ngir sàkku say kaddu nga leeral ñu bis bi ni mu demee ak ndog yi ban heure lañ koy yóbbu ak li nga xam ne jar nañ kaa tëral ci ay gàtt ak i bëy ak i xar. Lan ngay wax ci loolu, sëriñ bi?
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Liggéey bi dafa mel ne bi ñu ko tàmbaleeg léegi moom 2006 lañ ci jot, boobaak léegi 10 at la ci ren. Suñuy waajur nag ñoo ko yoroon, ku ñuy wax Baye Modou Guèye Seck ak Baye Madegen Seck ak ku ñuy wax Baye Mor Gumaay Seck ak Baye Gor Mang Mbuub ñoo nekkoon fii di suñuy waajur. Man mi fi nekk maak Cheikh Ibrahima Fall, kenn ku nekk sa place bu waajur nga taxawee, ndax fii ma taxaw sama waajur Madegen Seck moo fi daan taxaw di ko ànd ak sëriñ si nga xam ne si ñoo jiitu woon sëriñ Souleymane mii, li ko tàmbalee ci sëñ Moustapha Fat Ndiaye ak sëriñ Maguette Maguette Lo ak sëñ Mortala Guèye, di maanaam ba ci sëñ si ak sëñ Cheikh Maguette Njaxat, di maanaam ba mu egg si Souleymane Guèye mii, ñooñu ñoo fi nekkoon. Man nag ci jamonoy sëriñ Souleymane Guèye ci laa jot liggéey bi. Bi ma jotee liggéey bi léegi itam yokk na ba ma yëg ko, ndax bis bu nu xëyee bu dana defar 132 ci ay ganaar, dana defar nag, dana defar juróom-ñetti gàtt wala juróom-ñeent wala 10 gàtt. Waaw, lépp loo xam si ni moom ndigal may nanu ko rek ci bis bi boobu, loolu moom danañ ko def ci bis bi. Kon li ñuy ñaan ci jëmmi sëriñ bi mooy sëñ Souleymane yàgg fi te wér te mucc te jariñu, te lem tàmbali ci liggéeyal sëriñ bi lépp mu yeggale ko ak lam tàmbaleegut. Di ñaan Seex Sooda Guèye sama sang bu tedd bi mu yàgg taxawu liggéeyal maamam tey sa borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Nun nag noo ngi sant bu baax. Mooy daayira bii mooy Muxaddamatul, mooy Mafatihul, mooy Miftaahul Xayri, mooy daayira Seex Mababou bi nga xam si ni moo ŋànk liggéey bi, di maanaam yor lu jëm ci wàllu liggéey bi, ànd koog sëti Seex Mababou yi nga xamante ne si di maanaam ñoom itam ñoo bokk benn branche rek la li ñuy doxee ngir liggéeyal Seex Mababou, ngir sàkk ci ngërëmal Seex Mababou. Ndax liggéeyal sëñ moom gannaaw mënut a ñàkk jamono, te sëñ Bay Jaxate dafa wax ni xidmatoo fardun ala muridi, liggéeyal sëñ Tuubaa day farat ci murit. Kon dafa mel ne ñun ku nu ko def loo rek sant la moo nu war, di ñaan nga yàgg fi te wér, ndax loolu dong moo nu fi andi, moo nu fi bàyyi. Jërëjëf.
Kon ñoo déggandoo kàddu yooyu nga xam ne ni sëriñ bi jotale na ko, kon ñu ànd ak yéen dugg ci biir bis bi.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, illallah. Fa la ilaha illallah, illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, illallah. Fa la ilaha.
Waaw, ginnaaw bi ñu bàyyeekoo ci waañu mag wi nga xam ne moo nekk ci biir kër gi, kon nañu ànd ak yéen dugg si ci waañ wi nga xam ne fi la sëtu Cheikh Mababou Guèye yi Nekk ci wax dëgg Yàlla, ñoom it di soxna yu am pëseef, di soxna yu am jom. Saa soo leen woowee ci liggéeyal Cheikh Mababou Gueye rek, dinañu ànd ak yow liggéey. Wax dëgg Yàlla, di soxna yoo xamante ne bi ku ne rafetlu na seen liggéey. Kon nag waañ waa ngi nii, ngeen seen mbokk taalibe yi taxaw nii. Waaw, sëñ Mourtala, maanaam waañ wi nan la jigéen ñi organisé woo ak ànd gi ñu ànd di liggéeyal Cheikh Mababou Gueye, maanaam nan ngeen def daal ba lii mën a nekk, sëñ Mourtala?
Waaw, sëriñ Muntaxa, loolu nag ndimbalul Yàlla ak baaxu Sëriñ Touba ak liggéeyub Cheikh Mababou bu nangu boo xamee ne Sëriñ Touba nangu na ko. Loolu lay firndeel, ndax ñi nga gis ñu toog fi ñëpp sëti Cheikh Mababou lañ, ñu góor ak ñu jigéen. Ku ci ne rek da nga cee sëtoo ci wàllu wayjuru jigéen wala ci wàllu wayjuru góor. Ñoom noonu la ñu boolee seen bopp di waajal seen bopp at mu jot, weer wu ne danañ daje benn yoon ba ñaari yoon. Loolu sax wax naa ko ci, danañ ko wax ci kanam. Ñoom ñooy dajale lu ne ñu def ko ci nag. Daanaka li nga gis ci waañ wi lépp, li ci ëpp dañ koy jaayante. Lu ci ëpp kenn ku ci ne da nga naan lii maa ko jaayante, lii maa ko jaayante, xeebuñ ci dara, ba ci xorom sax dañu naan maa ko jaayante. Noonu la ñu def nag. Bu ñëwee ñoom it, Yàlla day dogal dañuy abbu ay kër boo xamee ne dañ fay dalal sun mbokk yi nga xamee noonu fay fekk si. Bu ñëwee ñu dalal leen, yóbbu leen fa, nekk fa.
Waaw, jërëjëf Serigne Mourtala. Kon dañu àndandoo déglu sunu mbokk soxna yi nga xamante ne bi ñoom it ñoo nekk ci waañ wi, ñoom it ñu am kàddu yu ñu ci sànni. Kon nag soxna moom yi, bisimilah. Kon mbokk yi, ñoo ngi fii ci waañ wi ci sëti Cheikh Mababou yi nga xam ne ñoo yor wàllu bernde yi, nekk fii ci waañ wi di togg. Ñu jàkkaarloog sunu jigéen, moom it mu war a am kàddu yoo xam ne da ko ci sànni. Soxna si, lan ngay wax ci bis bi ak waañ wi?
Bis bi ak waañ moom, Cheikh Babou defar na lépp moom. Dëgg Yàlla, yëpp doy na, neex na, xéewal gi yokku na. Saa yu at mu ne day gën a yokku. Ban ko tàmbalee ba na gën nag ak yokkute lan si, waaye gisuñu si ak wàññeen moom. Wax dëgg Yàlla, yëpp macha Allah, si yëpp si sët yi la. Sët yi doo nga demagoo sa bàyyee, demagoo sa bàjjen yii, yëpp sët yi kese la. Kontaan nañ daal moom. Yàlla nan ñaan rek Yàlla may ñu ak yokkute ak wér ban koy fekke rek di ko def gën a def.
Kon mbokk yi, ñu ngi jàkkaarloog soxna kenn, moom moo jiite wàllu waañ wi. Ñu war kaa laaj moom lan la xalaat ci bis bi ak nan lañ taxawoo fii ci waañ wi. Soxna kenn, nan nga gisee liggéey bi nga xam ne moom ngeen liggéey fii ci waañ wi ak nan ngeen organisé woo ngir togg gi ak ndogu yi?
Àndandoo nan, bokk ndey, bokk baay, bokk lépp. Ñun ñëpp benn la. Démb ba léegi kenn noppaluwul, ñu ngi ci waañ yi ci suba ba léegi. Gis nga ko, liggéey daanaka pare na. Wax dëgg Yàlla, xale yi jàmbaar lan. Lu ma leen digal ñu def, lu ma leen tere ñu bàyyi. Sant naa leen ñoom ñëpp. Sama càmmiñ ñu ngi ñëw jàppale ma ci waañ wi, soxlawu ma dara. Lépp lu ma soxla taxaw na ci, lépp lu ma soxla taxaw na ci, muy sëñ Moussa. Sant naa, sant xale yi, sant ñëpp.
Kon ñoo ngi fii ci waañ ba tey, jàkkaarloog soxna Mame Faty Gueye, moom it war a am kàddu yu mu sànni fii ci waañ wi.
Asalaamaaleykum yéen mbooloo bi, maa ngi leen di nuyu, sant leen, di leen gërëm ci turu Cheikh Babou. Ñun nag ñi nga ànd ak suñu mag rek, dañuy jéem rek, dañu nekk ay tut tànk, waaye li ñu bëgg daal buñ ko amee, daayira bi dañuy dem ba yor ko, kenn duñ ci ëppale ci barkeb Cheikh Babou. Ndog yi nag xanaa nag préparé rek, waaja teral suñuy gan, xarit yeeg mbokk yeeg sunu ji yeeg ñëpp ñëw na. Noonu rek lañ koy def, préparé bu ngoonee rek ñu def ba mu baax, teral gan ñi. Buñ paree nag guddi gi danañ ko jàng. Maamoon Mbàkke xam sa diine dana fi ñëw ak sëñ Seexu naa, ñoom ñëpp danañ ñëw. Sëñ Moussa tamit ñu ngi ci waañu ak sëñ Talla Gueye jàpp ci ñëpp nag, ak soxna Kenn Gueye ak soxna Moussi Gueye, ñoo ñëpp a ngi ci waañu.
Salaamaaleykum yéen mbooloo mi, xanaa sant Yàlla rek, tey sant Seex Mababou, xam ne lii lépp mooma, mënuñu dara, dañuy tàmbali rek, ñaan Yàlla mu yokk ba lu ñu def ren Yàlla nay asakay déwén ja, barkeb Seex Mababou. Yàlla na nu Yàlla jàppale ñun ñëpp, góor ñee jigéen ñi, sant nañ lool, wasalaam.
Mbokk yi, ñoo ngi toog ak Serigne Moussa, moom it moo bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite waañ wi, nekk fi wax dëgg Yàlla di jàppale soxna yi. Ñu jox ko micro, moom it moo am kàddu yu ñu sànni.
Moom nag ci làmmiñu boppam wax na ma suba na ma lii day rëy na ci man, ndax tuuti Cheikh Babou yi boole liggéey bu mel nii, ni mu toll, ni mu rëy, ñu yëkkati ko ñëw na ko, ah ñun de yow lañ yaakaar ci waañ wii, ah man de lii yéem na ma. Ma ne ko sa jëfa toll noonu, sëriñ bi da nga ko wane ñu gis ko, moo tax ñu jox la ko, delloo la ko. Ginnaaw nag moom dañ ko delloo, mu nungu ko jëfa ma. Yaakaar naa bu yox yoxe woon day duñ ko taamu ci liggéey bii, ndax lii yaakaar na rëy na lool, ñu koy dajale ay xéwal ay at, njabootu Cheikh Babou direct Cheikh Babou di ko dajale, lu waaye am def ci ban egg si fii, ñu war koo jébale, war mu war a doon sell, ñu yaakaar ko. Yaakaar naa moom loolu ci tam ta gënta doon ci Cheikh Babou yi gënu see doon mag, ñu jox ko ko ab cërëma. Ku ko xam-xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Babou rek ko ñor, muy guddi muy bëccëg. Kon ñoo ngi sant di gërëm Sëriñ bi ci nungul gi mu nu ko nungul ak ñun dongo yi nga xamante ni taaw nuñ ci biir liggéey bi boole ko ci ñun, ñoo ngi ko ci sant. Di ko ñaanal ci barkeb Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Mababou Gueye, li mu ci bëgg yàlla na ci dajale ngërëmu Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Mababou Gueye, barkeb Sëriñ Touba, barkeb Cheikh Adama Gueye, barkeb Sëriñ Ma Gueye Njaxat waajuram wa, ci barkeb Sëriñ Touba. Ñaanal na ñëpp nag, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, ñoo ngi jéggaloo ko tuub. Wax ji lu ci mat yàlla la, lu ci manqué ci ñun la, ñoo ngi jéggaloo ko tuub.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waaw, jërëjëf suñu mbokki soxna yi ci kàddu yu am positif yi, ci kàddu yu matale yi. Ku leen gis xam ne nekk ngeen benn, bennoo ngeen, te loolu rek la seen maam bëggoon di Cheikh Mababou Gueye. Kon nag jërëjëf soxna yi. Waaw, sëñ Mourtala, gis nañ ne soxna yi ànd bi ñu ànd tamit wax dëgg yàlla liggéey positif la, am nañ jom ci li ñuy def. Wax dëgg yàlla ku leen gis xam ne wane nañ jom. Sëñ Mourtala, lan ngay wax ci bis bi nga xamante ne moom nga organisé fii, soxna yi ñi ko jiite ak ñi nga xam ne bëgg ngeen di gën a jàpp ci liggéey bi, lan ngay wax ci loolu, sëñ Mourtala?
Waaw, ñoom koy wax dëgg yàlla niñ ko waxee noonu rek la demee. Ñoom dañoo am positif lool, jigéen ñi seenu taxawaay ràññiku na. Moo tax ñu ngi leen di jotal ak cant lu bàyyikoo ci sunu jëwriñ Serigne Bassirou Guèye moom Serigne Cheikh Ma Guèye, di ko jaarale ci soxna Kenn Guèye mi nga xam ne mooy seen présidente tamit mu jiite jigéen ñi. Waaw, ñoom wax dëgg yàlla pas-pas lañ am lool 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 lool, ndax daayira bi bi mu sosoog léegi ëppagul 5 at, waaye boo ñëwee da ngay def ne lii war na am 50 at. Loolu nag day wane ne liggéey bi ñuy liggéey ànd naag pas-pas te seen maam it nangu na ko. Loolu lay firndeel. Waaw, sëñ Mountakha.
Waaw, jërëjëf sëñ Mourtala, ñu dégg doo kàddu yi nga xamante ni moom nga wax. Kon nag mbokk yi, ñu ànd ak yéen dégtal leen ambiance bi ak dégtal leen ak oto yi nga xamante ne bi ñoo jógee Touba di daayira yi war a ñëw ci bis bi nga xamante ne bi mooy si bisu Cheikh Mababou Gueye di yóbbu ndogu. Ñu àndandoo dégtal leen xasida ba ci kanam tuuti incha allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon nag yéen a gisandoo nii oto yi nga xamante ne bi ñoo jógee Touba jëm si Njaareem di daayira Cheikh Mababou Gueye. Nit ñoo xam nit ñu am Pastef lañ, gis ngeen leen ñu ngi nii àndandoo, wax dëgg yàlla ras àndandoo oto yi ànd ñi jëm si Njaareem ci barabu Cheikh Mababou Gueye. Gis ngeen mbooloo maa ngi nii, wax dëgg yàlla nit ñu am pas-pas, gis ngeen leen ñi daw nii, ku ne yàkkamte dugg ci barab bi siyaare. Wax dëgg yàlla lii lu rafet la. Serigne Mourtala Gueye, lii lan nga ci wax sëñ Mourtala?
Jërëjëf Serigne Mountakha. Cheikh Mababou fii 1918 1919 la sëñ bu mag bi joxe woon ndigal ñu denc ko fi. Boobaak léegi nag man daanaka 100 at yi lu néew la manqué, ndax sëriñ bee ko julleelu boppam fii ci Njaareem, jiitoon na sëñ bi 7 at jàpp 8, sëñ bi julleel ko boppam wax ñu denc ko fii. Ne woon na it seere ci moom ay kàddu ne man xayaatu ne illaa mataal xuróor, dunduk àdduna du dara lu dul ak war, waaye Mababou mi day àdduna waru ko. Te Mababou it lu mas a am fi man la yem, waaye tey jii nag dina xam li ma man sama digg ak sama borom ak sama digg ak jàmm bu ma gërëm. Boobu ba léegi gis nga ko, taalib yi fii lañ nekk di ko siyaar. Gis nga ko nii mu demee nii, nit ñaa ngi fi nekk nii di ko siyaar, sa am ci pas-pas lool ànd ak yéene. Waaw, loolu nag laaj fii nag fu laaj ab liggéeyaat la nag, ndax xam nga mbooloo mii nii ñuy dikkee mel na ne barab bi boo xoolee attanutul mbooloo mi. Boo ko defee ñu yàlla dimbale rek, dana laajaat yeneen liggéey yoo xam ne dañ koy mën a def ba góor ñi am fu ñuy jaar, jigéen ñi am fu ñuy jaar ba duñ gisante. Ndax Cheikh Mababou kat dafa doon ab sunni yu, dafa doon ab sunni yu. Sëñ mag bi waxoon ne Mababou day ku ragal boroom la, Mababou day wàlliyu la.
Waaw, jërëjëf sëñ Mourtala ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko ci barab bi ak histoire bi ni mu demee. Gis ngeen mbooloo maa ngi noonu.
Di jëm ji di ziyaare. Fekk nañ fi tamit barabu Serigne Moustapha Guèye yaruwaay, moom it mbooloo mi di seex doomu Seex Mababou, moom it mbooloo mi àndandoo di siyaare. Kon nag mbokk yi, dañuy ànd ak yéen dégtal leen kàddu yi nga xamante ne bii bi ginnaaw bi daayira yi accès kilifa yi yëkkati nañ ko fi laataa ñuy yóbbu ndogu yi. Kon nag mbokk yi, ñu ànd ak yéen ba ci kanam tuuti incha allah. Jërë ngeen jëf.
Ilaha illallah, la ilaha illallah, waaw waaw. Turu Faal. Borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Baay Faal. Turu Faal. Borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Baay Faal. Turu Faal. Borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Baay Faal. Turu Faal. Borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Baay Faal. Babul Muridina. Borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Baay Faal. Muridina. Borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Babul Muridina. Turu Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, waaw waaw. La illallah. Rijaalu la ilaha illallah, la ilaha illallah, Baay Faal. Borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Lamp yaa wone Bamba. Turu Faal. Babul Muridina, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Lamp Faal. Waaw waaw. Babul Muridina, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Lamp yaa wone Bamba. Turu Faal. Bamba, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yaa leeral yoon wa. Babul Muridina, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Lamp yaa leeral yoon wa. Turu Faal. Bamba, la ilaha illallah, la ilaha illallah, waaw Ilaha illallah, la ilaha illallah. Am borom Bawal Faal Faal. Mami digal ba la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Yaa leeral yoon Turu Faal. Baax la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah Faal. Arbaayu am di Faal Turu Faal. Baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Sayyidina Rasulullah Mustafa Nabil Mustafa la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Sayyidina Rasulullah waaw waaw. Nabil Mustafa la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Maam Seera Faal waaw waaw. Mustafa la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Mudu Fallu Faal kenn nga. Baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Mudu Fallu Faal kenn nga. Baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Yaa leeral yoon ba Turu Faal. Baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Ayu am de baax